Diine ñi nag, bu ñu ko waxee, waxuma tarixa yi, tarixa du diine. Loolu moom saye boo ñu gëm ko, saye boo ñu bañ koo gëm.
Jëlal affaire bi, ñii ñoo sàng gone yi, mboolem gone yi, wax yu ñaaw yi ñuy wax ak respecté wuñ genn kilifa diine. Ñii ñoo leen sànq te ci seen intérêt ak xol bu tàng kese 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 moo tax ñuy wax. Dama bëgg, père, nga ubbi sa bopp bi, yaa ngi lay déglu. Bàyyi leen naan Yàlla du la laaj ci ban tarixa nga bokkoon. Ñun jaamuwuñ Yàlla ngir nekkuñu ci tarixa ngir Yàlla duñu laaj naan Sëñ Tuubaa nangam wala fan nga dëkkoon ak Khombole nga dëkkoon ak Tuubaa nga dëkkoon. Laaju ñu loolu, xam nañ ko, jàng nañ ko ci Alquran: man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zalaamin lil abid. Jàng nañ loolu. Man jaa bil xasana fa lahu asru amsaaliha wa man jaa bi sayyi'a fala yujzi illa misliha. Ñun li ñuy jëf, loolu lañu suñu Borom subhanahu wa taala di laaj. La ñuy jëf nag, loola la ñu Sëñ Tuubaa jàngal ak naka lañ ko war a jëfe. Ba ci jiitu mooy gëm Yàlla. An tu'minu billahi, na ngeen gëm Yàlla, gëm gu leer nag, gëm ne amam gi dëgg la, moo fi jiitu ñëpp te moo fi mujj. Lam xabaka llaahu rusdan wa saan kaana ilahuna wala shay'un maa. Loolu lañu Sëñ Tuubaa njëkk a jàngal. Gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, laa talidi nisa xaalan wa maal, gëm ne moo gën ñëpp, loolu Yàllaa ko dogal. Waaye gëm ne Yàllaa ko yónni ci dëgg, ñu gëmaale ko. Waaye gëm yonent yi ko jiitu tamit, loolu gëm nañ ko, Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko. Gëm malaaka yi ak lépp luñ jàngale ci ñoom, loolu gëm nañ ko, Sëñ Tuubaa ñu ko jàngal. Gëm bis penc, loolu gëm nañ ko. Gëm dogal yu neex yi ak yu naqar yi, gëm nañ ko. Te lu ci nekk sëriñ bi jàngal nañu ko ak mbir ya cay xew. Boo demee ca Tazawudu Sixaar, ay ban tariixa nga bokkoon ak nangam nga nangam, loolu amul benn borom tariixa buy jàngale loolu. Jàngaluñ ñu loolu. Ubbi leen seen bopp yi. Ñun diiney lislaam ji lañ ñu jàngal, muy ñu gëm Yàlla te di ko jaamu. Li ngeen lii seen problème kañ mooy da ngeen a mënta accepter kilifa yi. Loolu mooy tàng seen xol yi. Te yéen ab tariixa ngeen yor, yéen ñëpp laa lancé def, amul taawil. Genn kuréel guy woote woo ahlu sunna wal jamaa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko fi. Amul genn kuréel nag, benn kuréel goo xamante ni dañ ne nit ñii kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekk ñu ngi fi woon, tuddee seen bopp ahlu sunna wal jamaa, amul. Waaye xam nga lan la ñuy wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon aleykum bi sunnati. Da ngeen a gënoon a dégg saxaaba yi arab wala da ngeen a gënoon a dégg saxaaba yi xadis boobu, te formé ngeen seen kuréel ba tuddee ko ahlu sunna wal jamaa. Ku gisee ni ngeen gisee, kooku moo bokk ci ahlu sunna, ku ko gisewul kooku baaxul. Te pourtant dañ leen ko nangul. Ubbi leen seen bopp yi ngeen def ci diine. Ni ngeen yoree seeni kuréel, am seeni kilifa di leen topp te di leen déglu, doyloo leen ci diine, noonu lañ yoree suñuy kuréel. Tariixa aw ab baat kese la, muy aw yoon. Baat kese la, ab baat mooy tariixa, aw yoon la. Yoon woowu nag nañ xool fan la jëm. Sëñ Tuubaa yoon bi mu taxaw, minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi kese. Yoon wi ci sunu Borom subhaanahu wa taala la ñu Sëñ Tuubaa teg, jàngal ñu Yàlla ju leer ñu xam ko. Bàqara ba naasi, bu ngeen ci dugaloon ab noqta te bokku ci, dinañ leen wax génne leen ko fi ngeen ko dugal, bokku fi. Xadis yonent bi sallam noonu, ñoo leen gën a xam diine fuuf, gën leen koo gëm, gën leen ca jaam. Nekk leen ay nit te bàyyi booy yi ngeen di nax naan leen tariixa nangam ak dugg na fii di victimiser wu di jël état. État ba ñuy gëm Yàlla fekkewu ko. Amul benn état bu mën a changer virgule virgule ci suñuy doxalin wala suñuy gëm wala suñuy nangam. Ku tooñ nañ la teg ci aw yoon. Lii moom mooy li leer, ndax loolu la Yàlla digle.
Maa ngi Argentine. Dafa am koo xam dafa am soxna Sénégal ba pare nekk fii bëgg fee am soxna, ndax mën na koo nëbbu soxnaam? Yéen jigéeni Sénégal yi ci am borom kër Argentine, yéen ñépp kenn ku nekk na commencé gëstu borom këram ba xam kan la ci. Ma booyee leen, ma booyee leen, maa bañ de, duma ci fatwa de. Ala kulli xaal, ala kulli xaal, nëbbu sa soxna soxna sooy takkaat, nëbbu sa soxna soxna sooy takkaat bokkut ci li yàq ab sëy. Ab sëy moom bu condition yi matee rek, maanaam na am ay ponk, na am ponk sëy yi, wax naa ko fi ba tàyyi, na am cen, am kilifteef, ba pare am yu tëggin, may naa la mu ni may naa la, bëgg naa mu ni may naa la, ba pare ñu siiwal ko. Ci mazhabu Maalik dañuy sopp ñu siiwal ko, al ishhaar. Ko defee léegi loolu bu amee, moo xam sëy ba nëbb nga ko soxna, moo xam nëbboo ko, sëy ba dagan na. Waaye nag am na ay conséquences yu ci nekk yoo xam te nii bari na. Gis naa koo xam te ni dafa takkoon ay soxna yu xamantewul, dem ba am doom, ñu dem bay mayee seen ñaari doom yoo xam ñoo bokk baay te xamuñ ni ñoom ñoo bokk baay.
Bañ demee bañ maye bañ tudd waajur yi, ci lañ xam ne ñoo bokk baay. Te ñooñu bu fekkee daanañ wéet, musiba am na. Kon boobaa kon am nay conséquences yoo xam te nii mën nga koo tegal sa njaboot bu ëllëgee ci loolu. Moo tax soxna yi nañ bàyyi xel sa soxna, sa borom kër, boo ko fattee fattu gu ëpp, mën naa tax mu def lu mel noonu. Kon maanaam nëbb gi nga ko nëbb du bàkkaar, taxut sëy ba bañ a am, waaye nag gënut, ndax mën naa am ay problème yu ci am bu ëllëgee.
Aleykum wa rahmatullah. Ñi ngi ndokkale mbokku taaliba yépp ci katmiya bi ñu jëm si. Ñi ngi gis nag waxu bëre day ci xatmiya beeg katmiya beeg la ca jëm, waaye ñun fi mu ne nii kenn duñu déconcentré. Katmiya bii lañu dal. Mosoo gis nag ku jommi ba pare di jommi waat. Ñun jommi nañ ba noppi. Sëñ Abbas Sall nee na: daayal xubbi fi janaabi siwaa fadu gayri maali bi daaka yadaa hal yasixu sayfaani fi lximdi aw hal rii a shaxsun fi jawfihi qalbaan. Yow mii woote bëgg keneen ku dul Cheikh, nga la waay bul yàq sa temps, demal nga woo keneen, man oomu sa jot. Ndax mës ngaa gis ñaari jaase yi dugg ci benn mbar? Xaju ca di lan la fay def? Ñun suñu xol yi Cheikh moo ci nekk. Wala nga gis kenn koo xam ne xolam bii wala biiram bii ñaari xol moo fa nekk? Déedéet. Maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fii jawfi. Ñun benn xol bii Yàlla defal ñu, Cheikh lañ ciy bëgg. Qad tafaanaytu fi hawa cheikhi xatta annani baadama tafaanaytu faani wa tasaamamtu an nidal gayri xatta sukka an maali gayrihi l uzunaani wa taamaytu an jamaali siwaa laa tara xusna gayrihi l aynaani. Nee na dama jeex-jeexlu ci bëgg Cheikh ba far jeex. Ñun jeex nañ tàkk, deseetuñ dara. Nee na dama tëx tëxlu ci woote keneen ku dul Cheikh ba sama nopp yi sax dafa mujjee sakk, dootuma dégg woote keneen ku dul moom. Kon yow miy weddi, noppalal sa bopp, ñun tëx nañ. Nee na dama gumba gumbalu ci taaru keneen ku dul Cheikh ba sama bët yi dootul gis taaru keneen ku dul moom. Nee na nag sama xol bii dafa fees dell ak Cheikh Tidiane, keneen xaju si ku dul moom. Cheikh al Islam di Baay Ñas di wax ni tudd Cheikh Tidiane, di xëy di wax Cheikh Tidiane, loolu mooy neexal dund. Sëriñ Babacar Sy wax ni Cheikh ba muy jot wilaayaam boobu, Aadama alayhi salaam mi ngi baynal maa i wattiin. Léegi loo si mën? Dara mënoo ko si. Cheikh Ibrahim Aydara dama koo dégg mu wax ni am na ñoo xam ne boo jëloon jant bi teg ko seen loxo ndeyjoor, jël weer bi teg ko seen loxo càmmooñ, duñ génn ci luñ nekk. Ñun foofu lañ toll, ci foofu lañ bokk. Gis ñu lu ñuy tax a bàyyi li ñu nekk. Ñun jeex nañ ba pare. Suñu digganteeg Cheikh Tidiane nag day mel ni nga jël kafe suukar ko, mënatuñoo tàqalikoo ak moom. Dangay ànd naan wala nga ànd tuur. Cheikh Ibrahim Riyahi wax na ni ca xasidaam ba: daaka alladi naala maa lam yaxwihi basharun min al ataaya wa lam yuaraf bi miqyaasi. Cheikh moo am loo xam ne ci ay may kenn mënu ko xam, kenn mënu ko pesé. Ni ko xawsul baraaya, ni ko xutbul kawni, ramzul wujudi, ni ko xaqiqatul kawni. Dellu nag ni ko: wa ma zununuka bil wirdi alladi nadamat yadu nubuwati hal yubna bila saasi. Yow mi wedd Cheikh, lan nga njort, lan mooy sa xalaat ci werd boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defar ba mu baax, jox ko Cheikh yaqazatan? Loo ci mën? Mënoo ci dara. Kon muutu bi ghayzikum. Boo leen ko weddee rek, Yàlla ne jox naa ko ñoo xam ne weddi wuñ ko. Fa in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin. Kon nag ñun dañuy wax la Cheikh Ibrahim Arrayaahi wax: ijaal qilaadata jiidi fi asaabiihi. Ñun Yàlla na jël suñuy baat, suñuy gumu baat, jox ko Cheikh, mu fu mu ñu jëmale baax na. Ñun fi mu ne nii foofu lañ tolloog Cheikh, maadaama fu mu ñu jëmee nag fu baax la.
10 millions lépp di ay bor, lu ci asaka wax? Da ngay fay bor yi rek, ngay fay bor yi ba pare, lu des bu fekkee mën na nisaab nga génne ci asaka, bu fekkee matu ko nga xam ne asaka warul. Kuy jaay di wax lu dëgg, bu fekkee wax lu dëgg la, dafa aju ca biir la ngay jaay. Xar muy soox nga nëbb ko ni sooxut wala yu mel noonu, dañuy firi njaay ma boobaa, ndax dangaa war. Te boo ko jaayee, bu ëllëgee bu boroom gi xamee loolu, mën naa ñëw xàccaat ko. Lislaam may na ko mu xàcc ko. Seetaan làmbu ndax dafa xaraam? Ala kulli xaal, ab julit war naa ñàkk jot lool ba du tal sax ay làmb. Bu fekkee làmb yi am Sénégal dafa xaraam, ndax li tax mu araam mooy xeex dafa araam ci lislaam. Dóor kanam, yonente bi ne boo demee ba mënu ñàkk dóor sax, bul dóor kanam. Dóor kanam dafa araam, te làmb yaakaar naa dóor kanam bokk na li ci gën a fës. Simmi sa awra dafa araam, takk ay béjjén ak i njabar dafa araam. Yooyu yëpp bu dajaloo ci làmb, kon dañuy wax ni làmb kon daa araam kon, ak jaxasoo góor ñi jigéen ñi.
Bu fekkee nag dañoo simmi seen awra, maanaam li commencé seen jumbax ba ci seen bëti woom, loolu day amaat leneen lu ci nekkaat, mooy dangaa xool awra jàmbur, ci xool awra jàmbur dafa xaraam. Kon chia yi ay jullit lañ. Waaw, ci ay jullit lañ de, chia yi ay jullit lañ. Xanaa ku ci bu dee imam Maalik de dafa wax ne ku saaga saxaaba yi ab yéefar nga, ku saaga saxaaba yi ab yéefar nga. Te am na ci ñoom nag ñuy saaga saxaaba yi, waaye du ñëpp nag, ay kuréel la rek ñu koy def ci beneen biir. Loolu nag bul wax ne chiites yi dong la sax, ndax am na ñoo xam te ne duñu ay chiites, bari ñu ngi koy def di saaga saxaaba yi. Am na sax ñuy wax ci yonente bi lu bon, ci ay jullit lañ nee nañ. Da ngeen fi kàddu yooyu fi jóg fan yee di wax ci yonente bi alayhi salaam, bay wax wax ju yéeme jooju, te ki ko wax ab borom xam-xam la. Nee na lu Yàlla wax ci ger ak ku ñuy ger, arrashi wal murtashi, suñ borom rëbb na leen te ñu ngi def lu araam te ba riba la. Ba mu des allahuma loo xam sa àq la, lu mel ni ab carte d'identité, te boo demut jëli ko, boo demut maanaam boo koy jëli, boo joxewut doo ci jot, wala sa permis de conduire doo ci jot. Waxuma nag permis boo xam ne ngay neexalee, permis boo xam ne yaa ko moom, waaye boo demut doo ci jot, wala boo neexalewut doo ci jot. Bu boobaa par force da ngay neexale, yow nga mucc ci bàkkaar bi ngir daruura, ngir ngànt, moom ma nga neexal mu am bàkkaar. Bu fekkee nag maanaam yaa ger ngir jël àq joo xam ni moomoo ko, bu boobaa dafa xaraam moom. Boo romboon ab police ci misaal, defoo benn infraction boo xam te ni war la cay jàpp, mu jàpp la rek ngir bëgg xaalis, fu ne mu xool la naan la moteur bi moteur essence la, auto gasoil nga yor, yu mel noonu. Yooyu yëpp ay pexe la yoo xam te ni tey boo ko def nga mu leeral yow, boo ko joxut 1000 francs doo dem, jox ko 1000 francs nga dem, moom mu am bàkkaar, yow nga bañ am bàkkaar. Waaye bu fekkee nag yaa matalul ay kayit waaye ay tappale waaye yu mel noonu, boo ko geree ngir mu bàyyi la, bu boobaa da nga am bàkkaar. Yaa ngi ñaar ñi am bàkkaar boobaa.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.